Bi mu fiy jóge, Alquran dafa wàccoon avant mu fiy jóge ne: "Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin." Yonent Yàlla Muhammad daal yonent Yàlla la te moo matal yonent yi, li ñuy firi yonent dootul ñëw ginnaawam. Waaye bàyyeewuñu loxoog neen ba muy dem, ubbi na buntu wilaaya. Moo tax góor Yàlla yi ñëw, yonent Yàlla Muhammad di leen chargé ay mission yi ñuy dox, mooy mu leen di jox ay tariqa ñu yeggal nit ñi ci Yàlla ci biwasilati tariqa yooyu. Tariqa yi nag bëri nañ lool ci jamono, ndax xëy na jamono tey fii suñ tollee tey jii dañuy fàtte tariqa yu bëri, waaye amoon na fi tariqa uwaysiya, amoon na fi tariqa qalandidiriya, amoon na tariqa siddiqiya, amoon na tariqa malamitiya, amoon na tariqa kibrawiya, amoon na tariqa hamdaniya, amoon na tariqa rukniya, amoon na tariqa xalwatiya, amoon na tariqa jahrawiya, amoon na tariqa burhaniya, amoon na tariqa sahrawardiya, amoon na tariqa xafifiya, amoon na tariqa chazaliya, amoon na tariqa hatamiya ak ñoom naqshabandiya ak ñoom xawsiya ak ñoom junaydiya ak ñoom sahliya ak lépp ay tariqa la jógee ci yonent Yàlla Muhammad jox ko ay góor Yàlla pour ñu yóbbu jaam ñi ca Yàlla. Waaye Cheikh Tidiane bi mu ñëwee def ne: "Tariqati tansaxu jamia turuqi kama millatu Muhammadin nasaxat jamia al milal." Sama tariqa bi dana effacé mboolem tariqa yi mu des fi ba abadan, comme ni diine Muhammad effacé mboolem diine yi. Loolu muy firi diine Muhammad, yonent Yàlla Muhammad bi mu wàccee ci kaw suuf, Yàlla ne: "Wa man yabtaghi gayra al islami diinan falan yuqbala minhu." Tey ku jaamu, ku ma jaamu man Yàlla te jaaroo ci diine islam, du ma la nangul. Cheikh Tidiane nag waxul ne ku jël beneen tariqa Yàlla du la ko nangul, mais pour tariqa boobu yeggal la Yàlla ginnaaw bi tariqaam bi ñëwee, nee na tariqaam bi nasax na mboolem tariqa yi comme ni diine Muhammad nasaxee mboolem diine yi. Kon ngeneel arab yi dañuy léeb ñu ne: "Fa alal waarisi ma lil mawruus", maanaam ki donn ñeel na ko la ñeeloon kañ donn. Soo doon nee nit lam amoon loolu ngay am. Comme que yonent Yàlla Muhammad ba mu ñëwee fii daf fi fekk diine isawiya, diine barhami, diine majusi, diine dahri, diine yi dañoo bëri woon. Yàlla ne du nangul kenn benn diine lu dul lislaam. Cheikh Ahmad Tidiane yi ba mu ñëwee doon yonent Yàlla Muhammad ci zahir, doon ko ci baatin, nee na yonent Yàlla jox na ma mbóot, mooy tey amul benn tarixa buy mën a yeggal nit Yàlla lu dul sama tarixa bi man Cheikh Tidiane.
Lan mooy ay maqaamaat, maqaamatu Cheikh Ahmad Tidiane?
Maqaamam yi ko Yàlla jagleel. Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla may na ko ay maqaama yu bëri, kenn mënu koo lim. Bépp góoru Yàlla rek fooy toll ci Yàlla ñu ne lii sa maqaama la, Yàllaa la ko may, Cheikh Ahmad Tidiane yi jaar na foofu. Ndax Algérie la juddoo, mooy Aynu Maadi, waaye dem na Faas, dem na Masr, dem na Makka, dem na Madina, dem na fu nekk daje góor Yàlla yi, te képp kum daje rek am na lu mu ko jox. Mu dem nag ba nga xam ne kenn mënatu koo gérer ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi feeñu ko, jox ko tarixa bi. Mais maqaama yi Cheikh Tidiane nag, soo ci lim ñett yi gën a màgg ci maqaamam yi, yooyu rek doy na, mooy maqaama xatmiya ak maqaama xilaafa ak maqaama ketmiya. Ñetti maqaamaam la yoo xam ne amul benn góor Yàlla gu jege maqaama yi. Benn bi mooy xatmiya. Xatmiya lu muy firi mooy xatmul wilayati fi ummati Muhammadin, mooy matal wilaya ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Yaani wali Yàlla yi, xam nga yonent yi, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo leen motal. Yonent dootul ñëw ginnaawam. Waaye nag Cheikhu Tidiane yi ni matalee wali Yàlla yi bokkul ak ni yonent Yàlla Muhammad matalee yonent yi. Firiwul ne wali yu dootul ñëw ginnaaw Cheikhu Tidiane, waaye li muy firi mooy wali yu gu ñëw ginnaaw Cheikhu Tidiane ci ron maqaamam ngay nekk, parce que Yàlla may na ko maqaama gi ñu tuddee xatmul wilayati fi ummati Muhammadin, mooy matal na wilaya ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Foofu nag dafa am benn sew-sew. Matal wilaya ñaari façon la. Matal na wilaya mooy amul benn wali buy ñëw ginnaawam gu ko raw maqaama, ndax guddi ga nga xamee ne Yàlla may na ko maqaama gi, boobu moo ngi am 50 at moom Cheikh Tidiane. Ndax yonent Yàlla Muhammad ba koy Yàlla di rañaan jëm ca asamaan di ko jox julli li gën a foor ci diine gi, boobu 50 at la amoon. Cheikh Ahmad Tidiane tamit ba ko Yàlla di may xatmul wilayati fi ummati Muhammadin, moo ngi amoon 50 at comme yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bañ koy rañaan di ko jox julli. Waaye bañ ko joxee maqaama gi, dafa woo taalibeem bu tudd Muhammadul Ghali. Daal boobu nag moo ngi bëgg a wax maqaama goo xam ne Yàlla jagleel na ko ko, te bëgg na su ko ko waxee ñu posé ko ay question ngir mbir mi leer. Mu daal di wax ne: "Qadamaaya haataani ala raqabati kulli wali." Sama ñaari tànk yi ñoo ngi ci bopp bépp wali Yàlla tey. Képp koo xam ne wali Yàlla nga rek, Xamal ne sama ñaari tànk yaa ngi sa kaw bopp. Muhammadul Xaafis, Muhammadul Ghali, taalibam boobu laaj ko ne ko: yaa cheikhu, kayfa taqulu hada wa cheikhu Abdul Qadir al Jaylani bi Baghdad yaqulu qadami haatihi ala raqabati kulli wali? Mu ne nan ngay waxee lii te Cheikh Abdul Qadir al Jaylani, benn góor Yàlla la ca Baghdad, borom tariqa qadiriya, newoon na sama tànk baa ngi ci bopp bépp waliyu Yàlla, te boobu ak léegi mën na 500 at, yow nga ñëw fii nga ne sa ñaari tànk yaa ngi ci bopp bépp waliyu Yàlla, nan lay mën a nekkee? Cheikh Ahmad Tidiane ne ko: sadaqa alcheikhu Abdul Qadir al Jaylani, walakinahu yuridu awliya zamani. Cheikh Abdul Qadir Jaylani wax na dëgg, waaye wali yam bokkoon jamono la namoon ci wax jooju, maanaam ñam bokkoon jamono yëpp moo leen raw, tànk ma ngi ci seen kaw bopp. Waaye man déglul li ma lay wax: qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah min ladun aadama ila nafxi fi suur. Sama ñaari tànk yi ñoo ngi ci doq bépp wali Yàlla gu Yàlla sàkk, kañ jëlee ko ca yont Yàlla aadama ba Yàlla ëf, ba Israfil ëf bufta bi bésu pencum Yàlla. Amul benn wali goo xam ne nekkoo ci sama ron tànk. Kon lii benn misaal la ci xatmul wilaayati. Maa ngi ñëw ci maqaama yëpp, ñetti maqaama la. Mais xatmul wilaaya dafa nekk benn sew-sew, parce que suñu nee Cheikhu Tidiane dafa matal wilaaya, léeg-léeg nit ki yaakaar ne xam naa xëy na wali dootuñu ginnaawam, waaye déedéet, du loolu. Dafa yegg ci maqaama wilaaya yoo xam ne wali Yàlla gu ñëw ci ron tànkam ngay nekk. Te lii mu wax noonu sànq te Mouhamadul Ghali di ko déglu, dëggal na ko, waaye Mouhamadul Ghali bàyyiwu ko. Mu ne ko: yaa cheikh, alam yumkin lillah an yaxluqa waliyan a'la minka maqaman? Mu ne xanaa jàppandalul ci Yàlla mu sàkk wali bu la ëpp maqaama sa ginnaaw? Xam nga loolu question bu am solo la. Loolu moo tax Cheikh Ahmad Tidiane woo ko mu ñëw pour mu poser ko question yooyu ñi nga xam ne dañ ko waroon laaj te gisuñu Cheikh, mu taxaw seen place laajal leen ko. Mu ne xanaa Yàlla mënul sàkk waliyu sa ginnaaw boo xam ne moo la ëpp maqaama? Cheikh na ko: bala, kama annahu yumkinu lahu an yaxluqa a'zama min Muhammadin wala yafal. Comme ni mu mënee def ku ëpp Muhammad grade, comme ni mu mënee sàkk ku ëpp yonent Yàlla Muhammad grade te du ko sàkk noot, waaye du ko sàkk, ndax maqaama yi ñaar la: xatmul nubuwati ak xatmul wilaayati. Yonent bi moo matal yonent yi, man maa matal wali Yàlla yi, ndax nekkul li Yàlla lu Yàlla man yëpp def ko. Am na yoo xam ne Yàlla mën na ko waaye du ko def, bii ci la bokk. Lii nii la Mouhamadul Ghali posé Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mooy laaj bi. Mais beneen motal wilaaya am na, boobu ci zahir la, lii nii ci baatin la. Mooy yonent Yàlla Isa su wàccee mujjantalu jamono, fa yanzilu Isa la takunu wilayatun bu ayda mamati ruuhi wa sirru yudfanu. Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass nee na su Isa wàccee, la takunu wilayatun, wilaya dootul am, wali yonent Yàlla Isa suñ ko suulee ci suuf rek wali dootul juddu, ndax suñ ko suulee ci suuf 120 at ñoo ci tegu, bésu penc taxaw, mooy àllaaxira taxaw. Mooy fa yaxtimu wala fa yanzilu Isa la takunu wilayatun bu ayda mamati ruuhi wa sirru yudfanu. Kon ndeke Cheikh Ahmad Tidiane matal na wilaya, waaye ci benn wali du ñëw lu dul nga nekk ci ron tànkam. Isa matal na wilaya, wilaya zahiriya bi mooy benn wali yu dootul ñëw. Lii jàng nañ ko ci kutubu tariqa, soo demee ci Muhammad ibn Abdul Wahid an-Nazifi nii la ko waxee. Kon nag xatmul wilaya, matal wilaya, benn maqaama la ci maqaamay Cheikh Ahmad Tidiane. Sama mayee tuuti ñetti yëpp danaa ko leeral. Ndax xatmul wilaya Cheikh Ahmad Tidiane am na ko bi muy am 50 at. Te Cheikh Ahmad Tidiane bi muy dajeeg yonent Yàlla Muhammad, yonent bi di ko jox tariqa bi, boobu 46 ans la am, mooy 46 at la amoon moom Cheikh Ahmad Tidiane. Yonent Yàlla Muhammad jox ko astaghfirullah 100 yoon, mu jox ko salaatul fatih 100 yoon. Tariqa bi noonu la woon, noonu la njëkkee woon, boobu laa ilaha illallah sa bokk ci. Te xam nga laazim bi ñett la: astaghfirullah 100 yoon la, ak salaatul fatih 100 yoon, ak laa ilaha illallah 100 yoon. Mais yonent bi def ko njëkk a jox ci atum 1196. Boobu Cheikh Ahmad Tidiane ngi am 46 ans, mu jox ko astaghfirullah 100 yoon, salaatul fatih 100 yoon. Cheikh Ahmad Tidiane wirdu loolu ñeenti at, mu tombeek mu am 50 ans, mu tombeek fa muy amee maqaama xatmul wilayati. Foofu la ko yonent Yàlla Muhammad yokkalee laa ilaha illallah. Kon ci bopp 50 at moom Cheikh Ahmad Tidiane bi mu amee 50 at, ci la ko yonent Yàlla Muhammad matalalee laa ilaha illallah gi ci wirdu laazim gi, jox ko tamit maqaama xatmul wilayati fi ummati Muhammadin. Lii nii mooy maqaama xatmul wilayati, matal wilaya ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Bi ci tegu mooy maqaama xilaafa. Xilaafa nag mooy wuutu yonent Yàlla Muhammad comme ni yonent bi wuutoo Yàlla. Xam nga yonent bi mooy xalifa Yàlla ci kaw mbindeef mi. Huwa alfailu almarfuu bi dammi naiban an ilhadrati al ulya wa huwa jadiru. Yonent Yàlla Muhammad dafa remplacé fii Yàlla te Yàlla jógu fi. Cheikh Ahmad Tidiane tamit dafa nekk xalifa yonent Yàlla Muhammad te yonent bi musu fee jóg. Ndax su fi jógoon.
Konoon du dajeeg moom ba kooku di ko jox tariqa bi. Moo tax yonent Yàlla Muhammad suñu waxee dee na, nekkul ne comme ni suñuy maam yi di deewee. Waaye Abul Hasan Chazali wala Abul Mawahib Chazali waxoon na ko, nee ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa axbarani an nafsihi annahu laysa bi mayitin wa innama mawtuhu ibaratun an man la yafqahu an illah wa amma man yafqahu an illah fa ha huwa yaraahu wa yara. Mu ne gis naa yonent bi mu nettali ma ne moom deewam firiwul lu dul dafa làqu ñu xamul Yàlla. Waaye góoru Yàlla yi ñoo ngi gis yonent Yàlla Muhammad, yonent bi ngi leen di gis. Ndax ku nekk xam na ne yonent bi dee na waaye kenn jullewu ko. Yonent bi dee na, kenn doonul ay jabaram. Yonent bi dee na, kenn donnu ko xaalis, kenn doonul yéreem, kenn doonul xaalisam. Kon kooku deewam bokkul ak deewu ñeneen ñi. Moo tax nag Cheikh Ahmad Tidiane suñ nee gis na yonent Yàlla Muhammad mu jox ko tariqa bi, te ñu bëri dañuy weddi loolu. Ku dee depuis 1150 at ñu ne gis na benn waay jox na ko tariqa, loolu nan lay mën a nekkee? Waaye yonent bi bu leen fàtte bi mu ñëwee gisee naag ñoom yonent Yàlla Ibrahim bañ ko rañaanee ci kaw asamaan yi, gisee naag ñoom Isa, gisee naag ñoom yonent Yàlla Moussa, Ibrahim. Su nekkee ne mën na gis ñi ko njëkk, kon pour mu gis ñi ko mujj loolu du problème. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne laa yushaaku ahadukum shawkatan illa ahussu alamaha, kenn ci yéen du jamu dëkk lu dul maa koy njëkk a yëg métit bi. Ki lay njëkk a yëg sa métit xam nga ne moo ngi fi, su fi nekkul woon du la njëkk a yëg sa métit. Waaye sax moo la gën a jege sa bopp. Yàlla ne wa taraahum yanzuruna ilayka wa hum laa yubsiruna, gaa yaa ngi lay xool waaye gisuñu la, kon yaa ngi seen biir. Yàlla ne ci alquran waalamu anna fiikum rasulallah, xam leen yonent bee ngi ci yéen, ku koy gis dana ko gis, ku ko gisul du ko gis, waaye kenn mënul wax ne yonent bi dee na jeex na, dootul mën a njëriñ ginnaawam.
Kon loolu mën nañu wax ne ndax Cheikh Ahmad Tidiane, ndax da ngaa bind fii ne wa hal raa Cheikh Tidiane rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, wa hal raa, da nga laaj ndax gis na ko waaw wala déet?
Moom Cheikh Tidiane ndax gis na yonent bi wala déet?
Waaw.
Moo ngoog, xam nga ñu bëri dañuy weddi gisee gi, ndax dañ koy teg ne yonent bi nit la woon comme ñëpp rek, parce que Yàlla moo nettali ci alquran ne yonent bi ne innama ana basharun mislukum yuha ilayya, man nit laa comme yéen, yuha ilayya, waaye Yàlla daf may wax yu. Xam nga aaya bi rek soo xoolee foofu, yuha ilayya, baatu yuha ilayya dañ may wax yu, mooy différence diggante yonent bi ku dul yonent bi. Koo xam ne nit la comme yow rek, su yemoon foofu ñu ne nit la comme ñun rek, waaye def ne Yàlla def may wax yu, kon loolu beneen loxo la bu ko Yàlla beral goo xam ne yow amoo ko. Parce que yonent bi am na grade, su waxee waaw dara war ci yow ba pencum Yàlla soo ko deful am bàkkaar. Xam nga kooku nuróowul ak yow. Ca aj ga la taxaw nee na inna Allah farada alaykumul hajja, Yàlla faratal na ci yéen aj, fi maqaami haada, fii ma taxaw nii, fi yawmi haada, ci sama bés bii, fi shahri haada, ci sama at mii, fi aami haada, fi shahri haada, ci sama weer wii, wa fi aami haada, ci sama at wii, ila yawmil qiyamati, ba bésu pencum Yàlla. Ba mu waxee loolu, kenn ci saaba yi laaj ko ne ko afi kulli amin ya rasulallah, est-ce que aj gi at bu nekk la wala déedéet? Yonent bi noppi. Mu ne ko yonent bi est-ce que aj bi bépp at la wala déedéet? Yonent bi noppi. Ba ci ñetteel bi yonent bi ne da'uni ma taraktukum walaw qultu naam la wajaba alaykum wala mastataatum, bàyyi leen ma fekk maa ngi leen di bàyyi, su ma leen waxoon waaw mu war ci yéen te du ngeen attan aji Màkka chaque année. Kon kuy xam koo xam ne su waxee waaw rek mu war ci yow, xam nga ne kooku bokkul ak yow. Koo xam ne su waxee waaw rek Yàlla nangu waaw gi ba mu nekk farata ci yow ba doo soo ko deful am bàkkaar, kooku bokkul ak nit ñi. Loolu moo tax duñ jël yonent bi def ko comme kenn ci ñun, ni ngay deewee génn àdduna dootoo amati benn njëriñ. Waaye yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam nee na man ku ma nuyu ci sama bàmmeel danaa la delloo nuyu. Kon yonent bi moo ngi dund. Su nekkee ne yonent Yàlla Muhammad moo ngi dund, kuy dund gis kuy dund, loolu lu yomb la, xel mën na kaa nangu. Ndax Yusuf an-Nabhani waxtaan naag Ibnu Mayaba, waxtaan gu yaatu. Ibnu Mayaba ne ko foo teg yow ne Cheikhu Tidiane yi gis na yonent bi, te yonent bi deewoon na lu yàgg.
Moom Yusuf
Yusuf an-Nabhani, Ibnu Mayaba moo ko laaj Yusuf an-Nabhani. Ibnu Mayaba da doon critiquer tariqa bi, di critiquer Cheikhu Tidiane, di weddi tasawuf. Mu dajeeg Yusuf an-Nabhani. Yusuf an-Nabhani nekk borom xam-xam, alim, nekkoon ci beneen tariqa, mooy tariqa Chazaliya, génn fa ñëw ci tariqa Tidiane bi. Mu laaj ko nag ndax nan la Cheikhu Tidiane mën a gisee yonent Yàlla Muhammad. Mu ne ko waaw, Yàlla moo ne ci alquran laa taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahya, bu leen yaakaar ne ñi dee ci yoonu Yàlla, ñi ñu rey mooy martyrs yi ñi nga xam ne shuhadaa u lañ, bu leen yaakaar ne ñooñu dañoo dee, ñoo ngi dund ci man Yàlla. Mu ne lii ay alquran la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko est ce que xam nga yonent Yàlla Muhammad shahid la, dafa dee ci xare ci yoonu Yàlla la dee. Nan la yonent bi dee? Xam nga yonent bi dañ koo rey Te loolu soo jàngee siira dégg-dégg da nga ko xam, ndax Zeynabu bintul Haris benn yahudiya la ca Xaybara, moo laajoon lan la yonent bi gën a bëgg ci yàpp. Ñu ne ko pooju xar. Mu dem jël pooju xar bi, togg ko, def ci poson, indil yonent Yàlla Muhammad pour rey ko. Yonent bi lekk na ci xamp, lekk beneen xamp bi, ci la ko pooj bi wax: "Laa taakul ni wa ana masmuma, man dañ ma posone, yow yonent bi." Booba nag la yonent bi woo Zeynabu bintul Haris, mu ñëw, mu ne ko: "Waaw, lan moo tax nga def li nga def?" Mu ne ko: "Damay seet su nekkee ne buur nga gu ñu bugg a sonal rek, soo ko lekkee dee. Su nekkee ne yonent nga nag, Yàlla dana la xamal lan moo nekk ci pooj bi." Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Léegi xam nga lan la?" Mu ne ko: "Waaw, xam naa ko." Mu ne ko: "Demal, jéggal naa la." Mais gis nga poson boobu yonent bi lekkoon, loo poson booboo ko mujj rey, ndax def ne: "Ma zalat sumumu Xaybara tuaawiduni hatta qataat buhari." Mu ne poson yama lekkoon ca Xaybara dañu di ñëw ci man, di delluwaat ci man, ba dagg nañ samay butit fi mu nekk. Kon yonent bi su nekkee ne wér na ne moom shahid la, te Yàlla nee na ñi shahid ci yoonu Yàlla, ñi dee ci
Waaye lekk na ko lu yàgg te faatuwul.
Faatuwul. Lekk na ko lu yàgg te faatuwul. Yonent bi shahid la, Aboubacar shahid la, Umar shahid la, Ousmane shahid la, Seydina Ali shahid la. Li rey yonent bi moo ngoog. Aboubacar li ko rey mooy jaan nga ca xuntuwa. Ndax yonent ba muy gàddaay moom la àndaloon, ñoo ngi jëm Madina. Mu tombé nag benn jaan goo xam ne bëggoon na gis yonent Yàlla Muhammad, mu ñaanoon ko Yàlla. Yàlla ne ko: "Demal ca xaaru ba ca xuntuma, yonent bi suy gàddaayu dana fa jaar, nga gis yonent bi." Nekk na fa ay junniy at. Yonent ba muy gàddaayu ànd ak Aboubacar jëm Madina, yonent Yàlla Muhammad a ngi tëdd nelaw ci pooju Aboubacar. Ak Seydina Aboubacar na ngi toog, jaan bi di waaj a génn ci pax mi, mu gis ko, jël tànkam fatt ci paxu jaan bi balaa moo génn di déranger te tëralinu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak nelawam. Jaan bi matt ko waaye teggiwul tànk, jaan bi mattaat ko, teggiwul tànk. Loolu moo tax Seydina Aboubacar tur wi ñu ko jox, ñu ne ko yow yaay siddiqu gu méngoog moom la ci maqaama, ndax su doon keneen su ko jaan bi mattee mu teggi tànkam, waaye ngir respecté nelawu yonent bi jaral na ko moom jaan bi matt ko mu dee te fekk kenn du yëngal yonent bi. À la fin nag yonent ba mu yeewoo boobu ronkoñu Aboubacar a ngi wadd ci loxo yonent bi. Yonent bi yeewu ne ko: "Aboubacar, lan la?" Mu ne ko: "Dafa am lu ma màtt ci pax." Yonent bi jël loxoom bu tedd bi raay ko, mu daal di wér. Waaye nag da daan ñëw ci moom par 2 at yu nekk. Su ñëwee ci moom, mu ñëw ci yonent bi, yonent bi raay ko, mu wér. Waaye bi yonent bi gaañoo, moom 2 at la nekk ci xilaafa gi, poson bi ñëwaat ci moom, mooy Dangaru jaan bi ñëwaat ci moom.
dangaru jaan.
Looloo ko génne àdduna. Kon kooku shahid la ci yoonu Yàlla. Seydina Umar tamit shahid la, ki ko rey Abu Lu'lu'a, kenn ku nekk xam na ne yahudi yi la. Seydina Ousmane ibn Affan, Muhammad ibn Abi Bakrin moo ko rendi. Seydina Ali ibn Abi Talib, Abdurahman ibn Muljam moo ko rey. Ñoo ñëpp shuhada u lañ. Yàlla nag nee ne ñi nga xam ne ay shuhada u lañ, dañoo daanu xare ci yoonu Yàlla, mu ne bu leen yaakaar ne dañoo dee, laa taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahya, ngaa yaa ngi dund. Su nekkee ne ñoo ngi dund, Yusuf an-Nabhani ne ko su nekkee ne yonent Yàlla Muhammad moo ngi dund, kon pour mu gis Cheikhu Tidiane may dund mu jox ko tariqa bi, loolu amul benn problème. Kon point boobu mën nañ ko yemale foofu, ñu delluwaat ci yeneen maqaama yi nga xam ne moom la Yàlla jagleel Cheikhu Tidiane.
Waaw, mu fadaa'il yi ak ci tariqa bi.
Waaw, ñetti maqaama nga laajoon, xam nga. Maqaama yi ñu laajoon, dama ne la woon Cheikhu Tidiane dafa am ñetti maqaama.
Xatmiya.
Xatmiya ak xilaafa ak katmiya. Xilaafa nag mooy fi mu remplacé yontu Yàlla Muhammad, mooy leylatu bayatil xilaafati al muhammadiya niyabatan anil mamlakati rabbaniya. Benn guddi la goo xam ne dafa yëg ci maqaama remplacé yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci diine gi ak ci tariqa bi ak ci jubal ñi ñu jëm ci Yàlla, moom Cheikhu Tidiane. Mais maqaama googu moo ngi ko am ginnaaw 14 at ba mu amee maqaama xatmiya bi. Dafa am maqaama xatmiya, matal wilaya ci xeetu Muhammad, 14 at, 14 ans ci tegu, ñu nommé ko, def ko xalifatan an rasulillahi wa anillahi. Mu nekk leylatu bayatil xilaafati al muhammadiya niyabatan anil mamlakati rabbaniya. Ñu teg ci nag loolu maqaama gu yaatu la, suñ ci duggoon ay mbóot yu bëri yu bëree ci nekk ci maqaama xilaafatu a Cheikh Tidiane an rasulillah. Beneen ñu teg ci nag 10 fan, weer ak 6 fan lañ ci teg, Yàlla jox ko beneen maqaama gu tudd maqaama katmiya. Kon maqaama yi gën a rëy ci maqaama Cheikh Ahmad Tidiane mooy maqaama xatmiya ak xilaafa ak katmiya. Xatmiya mooy matal na wilaaya ci xeetu Muhammad, benn wali du ñëw lu dul ci ron tànkam ngay nekk. Maqaama xilaafa mooy wutu na Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad ci diine gi. Bañ ci tegee nag weer ak 6 fan, mooy li Ibn Babal Alawi di wax: wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al azizi al muntaqa maqaamihi al maktumi an kulli al wara siwa nabiyi ma waraahu wara. Mooy mu yéeg ci beneen maqaama gu kowe, Mooy maqaama katmiya, mooy gi nga xam ne maqaamam gi dañ ko nëbb ci mboolem góor Yàlla yi, ñu nëbb ko ba ci yonent yi, ñu nëbb ko ba ci malaaka yi. Cheikh Ahmad Tidiane nee ne maqaama googu kenn xam ma fi lu dul yonent Yàlla Muhammad. Mu ne maqaamihil maktumi an kullil wara siwa nabi, lu dul yonent Yàlla Muhammad, maa waraahu wara, amul beneen maqaama gu nekk ko googa. Foofu lay suñ sëriñ Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass nee na inni bi madhika ashdu innahu nusuku wa innaka alxatmu walmaktumu walmalaku kutimta fi hadarati alxaybi laysa siwa almuxtaari yadrika la insun wala malaku.
Loolu Cheikh Ibrahima Niass
Cheikh Ibrahima Baye Niass moo ko wéy. Mu ne kutimta fi hadarati alxaybi laysa siwa almuxtaari yadrika la insun wala malaku lakin tajallayta lil akwaani jumlatiha iz anta anta wa minka alfulku walfalaku.
Baye Niass nag ku déggoon arab.
Macha Allah.
Ku déggoon arab.
Baye Niass moom macha Allah ni mel ci arab dafa yéeme.
Dafa Waaw, day yéeme na, yéeme na lool.
xam naa domaine boobu suñ ci duggoon. Wallaay, Yàlla moo ko ci mayoon tawfiq. Waaw, mu ne Baye Niass nee na yow Cheikhu Tidiane yi kutimta, Yàlla def la làq nëbb la fi hadratil xaybi, ci pays ko xaybu yi, ci xaybu Yàlla yi. Laysa siwal Muxtaar yadrika, kenn xamula ku dul yonent Yàlla Muhammad, la insun wala malaku, du nit du jinne. Xam nga Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi mu ne awliyaa yi taxta finaa yi laa yaarifuhum ahadun gayri. Sama wali yi sama ron ëtt lañ nekk, man Yàlla kenn du leen xam ku dul man. Moo tax léegi wali Yàlla da nga gis xottu yaram wi nii nga yaakaar ne xam nga ko, fekke nag am na lu nekk ci ginnaaw loo xam ne Loolu moo tax Mutanabbi daan na joxe misaal ci loolu ne kam garra sabruka wa ibtisaamuka saahiban lamma raaka wa fil hasha ma la yura.
loo xamul, loo yëgul.
Mu ne ñaata yoon la sa muñ ak sa muuñ nax nit nga jàkkaarloog moom, sa muñ ak sa muuñ nax ko mu yaakaar ne xam na la, fekkee wa fil hasha ma la yura. Te benn gi ëmb na ci mbir yoo xam ne moom mënu koo xam abadan. Moo tax nag ndekete wali Yàlla goo gis rek dafa am maqaama zahir, am maqaama batin. Mais katmiya nag, maqaama katmiya, gisoo ni Baye Niass ni mu defee ñu mu ne kutimta fi hadratil xayb, mooy maqaama Cheikh Tidiane googu nga xam ne amul benn wali Yàlla guy koy ba xam ko fa. Ndax Seydi Mouhamed Ibn Arabi al-Hatami recherché woon na maqaama googu pour bëgg koo gis, pour bëgg koo xam, waaye gestu na ko fu nekk mënu koo gis, ba ñu ne ko zalika huwa al maktum, kooku mooy kiñ nëbbu mënoo ko xam. Te mbindeef mu nekk aalam bu nekk gestu na pour xam foofu maqaama Cheikh Ahmed Tidiane. Loolu moo tax Cheikh Tidiane nee ne man maay qutbul maktum goo xam ne kenn xamul sama maqaama dëgg-dëgg ku dul yonent Yàlla Muhammad. Amul benn yonent guy koy maqaama ba xam ko, amul benn nabi yu way solu kuy xam guy koy maqaama ba xam ko, amul benn malaaka guy koy maqaama ba xam maqaama katmiyatu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Kon ñetti maqaama yi la am lay shaayir di wax li cheikhi laylatun salaasun tanjali talaatuha fi ayni kulli mubassiri. Ne li cheikhi, Cheikh Tidiane am na laylatun salaasun, mooy ñetti guddi yoo xam ne tanjali talaatuha mooy fenki na, ma ngi feeñ fi ayni kulli mubassiri, képp ku am gis-gis ca Yàlla xam na ne ñetti maqaama yi kenn amu ko ku dul Cheikh Tidiane. Mooy guddi giñ ko joxee xatmiyatul wilaya, ak guddi guñ ko joxee xilaafa an rasulillah wa anillah, ak guddi giñ ko joxee maqaama katmiyatu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Mu daal di nag wax moom shaayir bi xatmiyatun katmiyatun wa xilaafatun anha taqaasara qadru kulli mushammiri. Xatmiyatun maqaama xatmul wilaya, ak katmiyatun maqaama katmul wilaya, ak xilaafa, mu ne anha taqaasara qadru kulli mushammiri. Mu ne képp ku waggu jëm ci Yàlla gàtt nga pour yegg ci maqaama yooyu. Yooyu Cheikh Ahmed Tidiane rek la ko Yàlla béral.
Moom rek Fadail yi min salaatul fatih wala ci min Cheikh?
la Yàlla jagleel. Waaw. Ngeneelu tariqa
bi. Ngeneelu tariqa bi ci Ibrahima Niass wax na ci lu bari.
Wax na ci lu
Waaw, ba léeg-léeg mu faral daal ci waxtaan ci sànni ci baaxeet geeg taalibe yi ni war a mel.
Wallaay wallaay. Bon, ngeneelu tariqa Tidiane ga suñ fanaanoon fi di ko wax ba suba Day mel ni li Cheikh Tidiane waxoon ne wa ma katamnaahu mimma la nabuuhu bihi adaafu adaafi ma kunna katabnaahu.
du jeex.
Mu ne la ma nëbb duma ko wax man Cheikh, multiplier na ay junni junni yoon la nga xam ne maa ngi ko nëbb man Cheikh waxuma ko. Ñu ne ko la nga wax ci ngeneelu tariqa bi ak la nga nëbb nan la mel? Mu ne ka nuqtatin fi bahril xidam, mooy nga ñëw ci géeju mbambulaan nga daal di ci guux benn guux. Mu ne la nga guux mooy la ma wax ci ngeneelu tariqa yi, la nga bàyyi foofu ci géej gi mooy la ma nëbb waxuma ko. Ndax benn góor Yàlla sax dafa wax ci tariqa bi ci ngeneelam affaire bu yéeme yéeme, nga xam ne su la Yàlla gënul may tawfiq sax doo ko gëm. Mu ne Tijaan su dee woon, ku jàpp tariqa Tijaan su gaañu woon tey ñu suul ko ci place, mu ne place bi sax ñax, mu ne xar ñëw lekk ci ñax mi, ne suñu rendee xar moomu ku ci lekk sa yaram araam na safara. Nee na waxul Tijaan bi, waxul ñax mi, waxul xar mi, mais ki lekk ci xar mi. Te kenn ku nekk xam na ne kenn du bëgg Cheikh Tidiane comme ni mu ko waxee moom Cheikh.
Mu ne man kenn duma bëgg lu dul ba ngay dee waliyu Yàlla ngay doon, fekk sax jàpp ko tariqa bi. Cheikh Ahmad Tidiane def ni ngëneelu tariqa bi su ma ko waxoon comme ni ma ko yonent bi waxee, góor Yàlla yi dégg ko la bakaw wa qaalu ya rabbana ma ataytana shay'an. Ne góor Yàlla yi danañ jooy ne yow Yàlla mayoo ñu dara, la ñu waroon ma yëpp def nga ko Cheikh Ahmad Tidiane. Moo tax ngëneelu tariqa bi kenn xamul fu mu tàmbali ak fu mu yem ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Moom mi ko jox Cheikh.
Moom mi ko jox Cheikh. Mu ne inna lana, moom Cheikh ay wax ne inna lana martabatan tanahat fi l-ulwi ila haddin yahrumu dhikruhu wa ifsha'uhu wa laysat hiya allati dhakartuha lakum walaw dhakartuha lakum la ajmaa ahlu lxaqi wal irfani ala qatli fadlan amman siwahum. Mu ne am nañ garaat kowe na ca Yàlla ba nga xam ne araam na nit toog di waxtaanee garaat googu. Ñu ne ko boobu mooy bi ñu musa waxal. Mu ne déedéet, bi boobu bokkul ak ya ma leen musa waxal. Bii nii su ma leen ko waxoon, su ma leen waxoon garaat gii nii la ajma ahlul xaqi wal irfani. Mu ne góor Yàlla yi te xam Yàlla koy maqaama, konoon danañ daje ci xëy bu ñu daganal rey ma su ma waxoon maqaama googu. Lu tax nag waxtaan maqaama googu araam? Parce que maqaama wali Yàlla yi léeg-léeg dañ ci wax leen ni nit weddi la alaku te fekke yaay sabab bi. Moo tax nag su nekkee ne mbir mi dafa kowe nekk xususiye, ñu lay wax nëbb ko balaa nga kaa wax ku xamul weddi ko alaku te fekke yow yaay sabab bi.
D'accord.
Moo tax maqaam bi nee na yegg na ci kowewaay foo xam ne araam na nit di ko waxtaane.
D'accord. Mbokk yi, kon ma fàttali ne ñu ngi fii ci 2S TV di waxtaane li nga xamee ne moo di tarixatu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif al Fatimi yi. Ñu fii daal ak Oustaz Ahmed Ba, mu nekk it koo xam ne kii ci tarixa bi la bokk, waaye nag itam wéeru ci waa kër Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ndax itam foofu la jëlee tarixa bi. Dégg ngeen léegi mu tudd sëriñ bi Cheikh Ibrahima Niass, li nga xam ne wax na ko Cheikh Ahmed Tidiane yi, waaye itam nekkoon taalibe, waaye itam amoon may. Waaw, Cheikh Ibrahima Niass borom may la woon, loolu moom kenn du ko werante. Gannaaw fadaa'il yi te mooy ngëneel yi, karamaat yi. Waaw, xam nga karamaat yi dafay xaw a jege ak mu'jizaat yi.
Mu'jizaat dëgg.
Waaw, xaw ma nag foofu loo ci mën a duggee.
Waaw.
Ñu doog a dem nag ci charte ki jël tarixa bi.
Dëgg la, dëgg la. Mu'jiza suñ ko waxee rek pour yonent yi la. Mooy miracle yi nga xam ne Yàlla joxoon na ko yonent yi. Karaama nag suñ ko waxee.
Teraanga yi.
Waaw, teraanga pour wali Yàlla la.
mooy
Les mu'jiza la, mu'jiza ñoo ngi ko jëlee ci ajaza yu'jizu mu'jizatan.
Mooy dañu xaw a nuroo te bokkuñu.
Waaw, bokkuñu.
Absolument.
Waaw, lee pour yonent yi la, mais karaama pour wali Yàlla yi la.
D'accord.
Wali Yàlla boo gis nag Yàlla làqal na ko ay karaama. Mooy ay kawteef ak ay kéemtaan yoo xam ne xëy na keneen ku dul moom bëggoon na ko am, mais Yàlla jagleelu ko ko, loolooy karaama. Karaama mooy mbaax gi Yàlla di baaxee nitam. Léeg-léeg sax Yàlla baaxee la karaama yow wali Yàlla ngi fekk doo ko yëg sax, te fekk Yàlla la beral lool te yow yëgoo ko sax. Léeg-léeg mu baaxee la ko nga xam ko. Karaama mooy li Yàlla di baaxee wali Yàlla yi, góor Yàlla yi. Bokk na ci karaama yi Cheikhu Tidiane yi, comme ni ko Muhammad ibn Abdul Wahid an-Nadifi waxe, mu ne kal qatri wal bahri wal xasa, dafa mel ni géej gi, dafa mel ni sax taw, dafa mel ni doj yi, dafa mel ni sax taw ngir ni mu bëree ak ni mu yaatoo. Waaye wa chimatuhu ixfaauha ay xufyati, mu ne waaye nag moom jikkoom moom Cheikh mooy karaama yi ko Yàlla may mu koy nëbb, bëggul woon sax kenn di feeñal karaama. Da nga gis wali Yàlla yi kenn ku nekk ñi di dox ci kaw jaww ji, da nga gis wali Yàlla yoo xam ne dañuy julli ci géej gi, Yàlla daf leen koy may. Da nga gis ay wali Yàlla dañuy def ay karaama yu bëri, waaye Cheikh Ahmad Tidiane moom bokkul woon ci chimaam, mooy ci jikkoom di bëgg a feeñal karaama. Ba soo ko doon feeñal sax nga nekk taalibeem daf la koy tere. Kenn ku nekk mu xam na ne Ali Tamasini maqaama gi mu yoroon ci Cheikh Ali Tamasini nekk na ca Tamasina ci biir Algérie, muy góob toolu tàndarmaam, mu gis ci benn cëbbeeru tàndarma bu rafet, mu ne bii dee jekk na ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Mu daal di ko sànni ne siiri ila Cheikh bi iznillah, doxal jëm ci Cheikh Ahmad Tidiane ci ndigalug Yàlla. Cheikh a ngi toog di jàngale rek ba gis cëbbeeru tàndarma bi wadd. Gaa yëpp jaaxle, Kanamam.
wadd ci kanamam.
Ñëpp jaaxle, mu ne lii sama baahlul bee ko def, tere naa ko ba sonn, mooy Ali Tamasini. Su daan jógee Algérie Tamasina di ñëw ci Cheikh ca Fass, benn jéego la ko daan def. Waaye mu ñëw benn bés Cheikh woo ko ne ko nii ngay defee nii di jóge Algérie di ñëw fii ci benn jéegu, bu ko defati bés ni ki tey. Jaaral ci àll gi mar comme ni miskin di mare, nga xiif comme ni ñuy xiifee, nga daj ak la ñuy daj ci coono ba nga yegg si fi, waaye bés ni ki tey bul defati Karaama yi.
Bul defati xeetu karaama yooyu.
Kon xam nga ne Cheikh bëggul woon di feeñal karaama, moom bëggu ko woon. Moo tax shaayir bi ne wa chimatuhu ixfaauha ay xufyati. Ba Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim wax na ci nee ne karamatuna fi qulubina kama anna karamati gayrina fi l afaq. Mu ne ñun suñ kéemtaan yi si suñ xol yi la ko Yàlla def, def ñoo dindil kiiraay yi nekkoon suñ digganteeg Yàlla. Salaatul fatihi effacé suñ tilimu seetu xol yi ba jant jëmm Yàlla gi man cee tàppe ñu ràññeeku Yàlla.
Kooku Cheikh Ibrahima Niass.
Cheikh Ibrahima Niass ma ko mu ne suñ karaama yi suñ xol yi la ko Yàlla def. Waaye nag defu ko pour ñuy Naaw ci jaww ji wala yu mel noonu, wala ñuy wax taw bi tawal muy taw. Mu ne su nekkee ne yaa ngi comparé yonent Yàlla Isa ak Muhammad, xam nga yonent Yàlla Isa daf daan dundal ñu dee, yonent Yàlla Muhammad ñëw di dundal ruuxu ya dee woon ca Yàlla. Moo tax shaa'ir bi ne yonent Yàlla Muhammad, yow de yaa ëpp Isa grade, ndax moom kéemtaanam gu màgg gi mooy day doon dundal nit ku dee. Waaye axuka Isa daa maytan fa qaama lahu wa anta ahyayta ajyalan min al umami. Yow ay siècle siècle, maanaam ay quruun, ay millions yi millions wala ay milliards doomu aadama nga daal di génnee ci lëndëm dugal leen ci leer. Dañoo deewoon ci bokkaale ak Yàlla, deewoon ci réere Yàlla, yow nga daal di effacer seen tilimu xol ba ñu mën a dund Yàlla. Kon ndeke yow sa maqaama, sa karaama moo gën, sa mu'jiza moo gën a kawe bu Isa bi. Cheikh Tidiane tamit bi mu ñëwee, Salaatul Faatiha la utilisé pour effacer tilimu xolu doomu aadama yi. Moo tax Baye Niass nee na ñun suñuy karaama dañ koy liggéey suñu digganteeg Yàlla ba kiiraay yi nekkoon suñu digganteeg Yàlla daal di deñ. Karaama googu moo ëpp solo ak yeneen karaama. Mais karaama cheikh yi nag dana am yu ma ci laal. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane, comme que maa laa yujadu kulluhu laa yutraku kulluhu, loo xam ne mënoo ko wax lépp it, lu tax nga bàyyi ko lépp, il faut nga am loo ci laal. Benn bés ba mu yeggee ci maqaamay kowe yi, Moom Cheikh Ahmad Tidiane, xaali di wàcc ci moom, dafa toog ci suuqu Madinati Tilmisaan, mooy ci marché Madina Tilmisaan, benn dëkk la Tilmisaan.
moom Cheikh
Cheikh Ahmad Tidiane toog ci marché bi, boobu xaal baa ngi wàcc ci moom, leeru Yàlla yaa ngi wàcc ci moom, moo ngi am ay imdaadaat, di am yëg, di am zawqu, mu mujj sax nekk yoon ci Yàlla Muhammad. Soo ko xoolee, ku ñëw ci moom sax su la laalee, su nekkee ne da ngaa feebar, da ngay wér ci saasi. Nit ñi nag bañ gisee loolu ci Cheikh, ñoom ñëpp ñu daal di def ay rang di ñëw ci Cheikh Ahmad Tidiane. Wala yu'aaliju shay'an illa wa bari'a min hiini, du saafara dara lu dul mu wér ci saasi. Ñii ñëw ahlul ahati wal amrad, ñii dañoo feebar, ñii dañoo lafañ, ñii seen bopp day métti, ñii seen biir, kum laal rek nga daal di wér ci saasi. Ndekete yow am na benn borom xam-xam boo xam ne dafa jàng fiqhu, di gis Cheikhu Tidiane ni muy defee, waaye nag moom loolu neexu ko, moom ngi critiqué Cheikh, di ko bëgg a weddi ci liy Cheikh di def noonu. Mu ñëw ne ko: yaa cheikhu, raaytuka tu'aalijul amrada, hal indaka shay'un min tibbi dhunub? Gis naa la yow sëriñ bi, yaa ngi saafara ay feebar, est-ce que am nga lii saafara bàkkaar? Ndax loolu gën a am solo. Cheikh Ahmad Tidiane ne ko: naam, am naa lii saafara bàkkaar. Mu ne ko: a inni bismillah, dimbale ma ci rek ci ndigalu Yàlla nga saafaral ma sama bàkkaar. Cheikh Ahmad Tidiane ne ko: idhab ila shajarati lyaqin wa xud minha uruqa niyati wa awraqa tadbiri wa simara tawadu'i wasxiqha fi mihrasi tawbati waj'alha fi qidri raja bi manasibi sabri wa awqid tahtaha naar alxawfi bi xatabi zuhdi tanaqid laka sharbatan fashrabha min haythu la yaraka illa Allah fa inna zunuba la tatika abadan. Ay wax bi nag li muy firi mooy, mu ne ko demal ci garab gu tudd shajaratul yaqin, garabu dëggu ci Yàlla. Yaqin mooy certitude, mooy dëggu ci Yàlla. Demal ci garab gu tudd yaqin, wa xuz minha uruqa niyati, na nga jël ci garab googu reenu ko yéene, parce que sooy dem ci Yàlla il faut nga am yéene gu sell, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na innamal a'malu binniyati, mu ne mbir yi yéene la. Kon soo bëggee dem ci Yàlla il faut nga am yéene bu sell. Mu ne ko idhab ila shajaratil yaqin wa xuz minha uruqa niyati, demal ci garabu ko yaqin nga jël fa yéene, li ñuy tuddee sididug yéene, uruqa niya, wa awraqa tadbir, ak xobu tadbir, wa simaara tawaadu, ak meññetu suufelu, ndax soo bëggee dem ci Yàlla il faut nga wàccee sa bopp. Moo tax Amru ibn Farid nee na pay Yàlla gi woo na ko ne ko: falaw kunta bi min nuqtatil baa'i xafdatan rufita ila ma lam tanalhu bi hilati. Soo meloon ni man ni point bi nekk ci baawu bismillahi bi mel, parce que point baa ngi ci suuf, dafa wàccee boppam, te nee nañ mboolem xam-xam yi fa la ko Yàlla sol. Yàlla ne ko soo meloon ni man ni point bi nekk ci baa bi, rufita ila ma lam tanalhu bi hilati, kon dinaa la yëkkati may la ci samay ndollal loo xam ne doo ko jotee pexe. Kon nit ki pour mu dem ci Yàlla il faut mu dammati am amam, il faut mu wàcce boppam, ndax góor Yàlla yi nee nañ sax mënoo yegg Yàlla fekk yaa ngi gis sa bopp, mais da ngay dem ba effacer sa bopp doog a mën a yegg Yàlla. Fekk yaa ngi gis sa bopp, loolu bàkkaar la ci góor Yàlla yi. Ñu ida qulta ma aznabtu qalat mujibatan wujuduka danbun la yuqaasu bihi danbu. Dama soo nee man aw ma bàkkaar, péyug Yàlla gi wuyu la ne la li nga accepté ne yow yaa nga fa, nangu nga ko, mu ne loolu bàkkaar la te xamoo ko.
D'accord.
Kon ci wàllu karama yi maa ngi doon lum noonu li Cheikhu Tidiane wax waaja wa def ko ne demal ci garabu yaqin nga jël ci reenu yéene ak simaaru tawaadu yi mooy meññetug suufelu, nga dajale ko wasxiqaa fi mihraasi tawbati, nga dëbb ko ci gënnug tuub, bi manaasibi sabri, nga dugal ko ci waañu muñ, Ala qidri raja nga sotti ko ci cinu njorto Yàlla. Waaw, ala qidri raja nga dugal ko ci cinu njorto Yàlla. Bu boobaa nag bi xatabi zuhdi nga daal di ko toggee mattuk dëddu lu dul Yàlla, mattuk won àdduna ginnaaw. Mooy zuhdu, mooy dëddu àdduna. Parce que Yàlla sooy dem ci moom, il faut nga won àdduna ginnaaw. Mu ne matt yi nag nekk xatabu zuhdi, mu ne ko tanaqbi laka sharbatan, dana ñor. Su ñoree fashrabha min haythu la yaraka illa Allah, nga dem naani ko foo xam ne kenn du la gis ku dul Yàlla.
D'accord.
Fa inna zunuba la taati.
Mbokk yi, ko ñu def pause bu ndaw rek. Jël tarixa Cheikh.
Maanaam kuy jël tariqa Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dafa am ay conditions yu ñu lay waxtaanal. Parce que arab yi dañuy léeb ne laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. Bul di dugg ci yoon te laajte woo yoon gi lan lay bañ ak lan lay bëgg. Su nekkee ne am na ay pax yu nekk ci yoon bi nga faqasalu ci te doo yëg. Kon soo jàpp tariqa tijaaniya dañ lay waxal conditions yi, waaye yi ci gën a am solo ñett la, parce que conditions yi dem na ba 23 condition. Waaye comme que yi ci ëpp l'islam daf la ko digaloon, moo tax yi ci gën a am solo mooy ñett. Mooy soo jàppee tariqa tijaaniya doo bàyyi, parce que tariqa yoon lay firi gu jëm ci Yàlla, te nit ki su jëlee yoon jëm ci Yàlla warul dellu ginnaaw, ndax soo delloo ginnaaw fa nga jëm moo gën a yées fa nga jóge. Te tamit sooy jël tariqa bi dafa mel ni da ngay wëlluranteeg Yàlla, te kuy wëlluranteeg Yàlla dafa war a matal kóllëre gi, ndax Yàlla nee na ci alquran wa man awfa bima ahada alayhi llaha fa sanutihi ajran aziman. Képp ku matal kóllëre gu mu wëlluranteeg Yàlla, man ni Yàlla, Yàllaa koy wax, mu ne kooku dencal naa ko pay wu rëy. Yàlla waxaat ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqudi, yéen ñi gëm Yàlla matal leen seen pas-pas ya ngeen fasanteeg Yàlla. Daal di waxaat wa bi ahdillahi awfu, kóllëre Yàlla gi matal leen ko. Daal di waxaat awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula, matal leen kóllëre ndax kóllëre dañ leen koy laaj. Nit ki kon suy jàpp tariqa tijaan yi dafa mel ni day wëlluranteeg Yàlla bés bu nekk, dana wax astaghfirullah 100 yoon, dana julli ci yonent Yàlla Muhammad 100 yoon, dana wax la ilaha illallah 100 yoon. Te tariqa bi daanaka lii la. Moo tax Baye Ñas ne wa mal wirdu illa astaghfirullaha hallilu wa sallu ala al muxtaari xayri waraay. Wirdu dara lu dul astaghfirullah ak julli ci yonent bi ak wax la ilaha illallah. Fa wirdi li daa il abdi aynu dawaayi. Baye Ñas nee na wirdu gi daal li muy saafara mooy feebaru ak jàngoro xol gi nekk ci doomu aadama. Wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin aqulu na am wirdi li nayli safaayi. Baye Ñas nee na soo ma laajee wirdu bi ndax yonent bi daan na ko def, ma ne la wallaay daan na ko def, ndax yonent bi daan na wax astaghfirullah, ba sax ñëw na ci xadis ne inni la yugaanu ala qalbi fa astaghfiru fi l yawmi 70 marra wa fi riwayatin 100 marra, 100 marra. Mu ne man léeg-léeg damay toog sama xol mel ni lu am kiiraay, man yonent bi lu xaw a mel ni niir, ma taxaw wax astaghfirullah 70 yoon. Beneen riwaaya bi ne ma wax astaghfirullah 100 yoon. Kon yonent bi wax na astaghfirullah, aw julli na ci boppam, moom yonent bi wax na la ilaha illallah. Kon amul lenn luñ ci sos. Tariqa bi kulluha muassasatun ala alkitabi wa sunna. Tariqa bi dañ ko fondement ci sunna yonent Yàlla Muhammad ak alquran. Moo tax soo jël tariqa bi war nañ la waxal ne tariqa bi ci yonent Yàlla Muhammad lañ ko jëlee, te liñ ci jël yépp ci sunna ak kitaab lañ ko jëlee. Moo tax nag soo jël tariqa bi ñu ne la soo jëlee bul bàyyi, ndax yoon la gu jëm ci Yàlla, ndax kóllëre la goo wóllëranteeg Yàlla ne bés bu nekk da nga def loolu. Mu nekk ñetti pàcc: tariqa bi, laazim bi ak wazifa bi ak asrul jumaati. Laazim bi suba ngoon la, wazifa bi benn yoon ci 24 heures bi mooy obligatoire bi, am nañ koy def ñaari yoon baax na. Asrul jumaati bi benn yoon la ci semaine bi. Kon soo jël tariqa bi, condition bu njëkk mooy soo jëlee bul bàyyi, parce que ci Yàlla nga jëm. Moo tax yonent Yàlla Moussa ba muy dem ci Yàlla def ne laa abrahu hatta abluga majma al bahrayni aw amsiya xuqban, du ma dem di dem ba yegg majmaul bahrayni wala ma dox 70 at du ma dellu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que su ma delloo fu ma jëm moo gën a yées fa ma jóge. Deuxième condition bi mooy soo jëlee tariqa bi doo ko booleeg beneen tariqa, ndax góor Yàlla yi ku nekk yonent bi def la charge mission booy dox te bëgg ngaa am réussite goo xam ne bésu pencum Yàlla dañ ko ndamoo kanamu yonent bi. Moo tax soo jëlee tariqa tijaani bu ko booleeg beneen tariqa, ndax Cheikh Tijaani bëgg na xam ñaata doomu aadama ñoo yegg ci tariqaam bi, ñoo ci yegg Yàlla pour mu ndamoo ko kanamu yonent bi ngir lim jubal doomu aadama yi ci Yàlla, ndax yonent bi nee ne la an yahdiya allahu bika rajulan xayrun laka min humuri niyam. Yow Yàlla jubal nit ngir yow rek moo gën nga am àdduna ak li ci biiram. Kon soo jëlee tariqa bi doo ko booleeg beneen tariqa, ndax soo yeggee Yàlla doo xam ban tariqa la yeggal Yàlla. Waaye dañ dul yegg sax, ndax soo ñibbi seen kër bi baa nga jël sa tànk bi teg ko fii, nga jël bii teg ko fële, day yàgg rek waaye doo yegg. Soo bëggee yegg sa ñaari tànk yëpp ngay dajale ci benn mbedd nga daal di dox yegg. Waaye nag benn mutafalsif def ne Mbindeef mi benn Yàlla la musa am, law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata, musul am ñaari Yàlla. Mu ne nit ki mënul am ñaari diine, kenn mënul nekk chrétien nekk musulman, jigéen mënul am ñaari jëkkër, kon su juree doom du xam kan moo ko jur. Kon nit ki mënul jël ñaari tarixa, benn tarixa rek nga mën a jël. Bu boobaa nag tariqa tijaniya, wala taaduwan aynaka anhu fa innahu gayurun wala yarda bi shirkil mahabbati. Bu sa ñaari bët jéggi Cheikh Ahmad Tidiane ngay jël, ngay dem di jël beneen tariqa. Képp ku ne mën nañ boole tariqa tijaniya ak beneen, kooku juum na, waaye Cheikh Tidiane ñu wax mooy soo jëlee tariqa bi doo ko mën a boole ak beneen tariqa. Bu boobaa nag ñetteelu condition bi mooy soo jëlee tariqa tijaniya doo ziyaara beneen wali bu dul tijaan di ut ci moom ndollal. Foofu nag war nañ fa leeral tuuti, ndax am na ñuy critiquer tariqa tijaniya, ñuy wax soo ko jëlee moom tariqa tijaniya dañ lay tere nga ziyaare sa mbokku jullit. Déedéet, yow soo amee say mbokku jullit yooyu ziyaare, ziyaare leen. Soo amee say xarit, say am di jàmm ñoo war a ziyaare ci beneen tariqa lañ nekk sax, ziyaare leen. Soo amee say waajur ñu nekk ci beneen tariqa, ziyaare leen. Soo amee say ustaas wala say sëriñ yi la mos a jàngal te bokk ci beneen tariqa, ziyaare leen. Loolu tere wuñ ko. Li Cheikh tere mooy ziyaaratu istimdaadin, mais ziyaaratu imdaadin kenn terewu ko. Même su wali Yàlla bi su nekkee dafa dee sax, nga dem ci bàmmeelam ñaanal ko, terewuñ ko, mais nga ñaan ci moom lay Cheikh Tidiane di tere. Nee na man damaa fiir, man yaarifuni yaarifuni wahdi, man yaarif nii yaarif nii wahdi, ku may xam na ma xam man kese, ndax ana rajuluha min qaafin ila qaafin, man maay góorub tariqa bi wala maay góorub wilaaya gi, jëlee ko fi jabalu qaaf tàmbalee ba fi jabalu qaaf yem, ku may xam na ma xam man kese, bu ma boole kenn. Waaye ndeke ziyaara ñaari façon la: ziyaaratu imdaadin ak ziyaaratu istimdaadin. Ziyaare wali bi ñaanal ko ak ziyaare ko ñaan ci moom. Bu njëkk bi moom tere wuñ ko, waaye bu mujj bi ñaan ci moom boobu lañ tere, ba nga xamee ne ñu bëri ràññewuñ ko, ñu tere leen ko définitivement, li la yatawarratu, balaa ñoo dugg ci loo xam ne dañ koo tere. Moo tax Baye Niass mos na dem ziyaare Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ca Bagdad. Kooku wali Yàlla la, bokk ci tariqa qadiriya. Ba mu ñibbisee, borom xam-xam yi nekkoon fii xëy na ci réew bi, ñenn ci ñoom ñu comprendre ñu ne xëy na Baye Niass génn na tariqa bi ndax ziyaare na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Ba Baye dégg wax ki ni zurtu qabral Qadir Jeyli li yazurani li mansabin ali, ziyaare naa Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ngir mu mën maa ziyaare ndax sama grade tijaaniya bu kawe gi. Kon kooku ziyaaratu imdaadin la def, mais deful ziyaaratu istimdaadin.
D'accord.
Léegi kon képp koo xam ne da ngaa jël tariqa bi, moytul benn ci yi, ndax boo ci def rek génn nga tariqa bi. Waaye fekk yaa ngi respecté ñett yi, ki la joxoon tariqa bi sax mënu la cee génne. Moo ngi mel ni nit ki su la joxee diine l'islam nga tuub ci loxoom, fekk yaa ngi respecté ponk l'islam yi rek, moom mënu la cee génne. Fekk yaa ngi respecté condition yi, ki la ko joxoon sax mënu la cee génne. Yooyu ñooy shuruuru tariqa.
Noo déggee wax ju am solo ji nga xamee ne ndax Cheikh dafa am téere bu ñu mool tudde ko Jawahirul Maani, te Jawahirul Maani ay wax la yoo xam ne sëriñ bi moo ko wax. Cheikh Ahmed Tidiane al Sharif al Fatimi yi mu wax ci biir téere boobu ne al mahdiyu minna wa sa yaqusu tariqatana. Maanaam li ñu tuddee al mahdi dafa ne ci ñun la bokk. Cheikh moo ko wax, du sama ay wax. Mu nekk ci Jawahirul Maani, mu toftal ci ne bu nekkee ci ñun it dina nekk koo xam ne ki day jëli suñu tariqa. Ban commentaire nga am ci Jawahirul Maani ak waxu Cheikh ji? Cheikh Ahmed Tidiane.
Waaw, Jawahirul Maani téere la goo xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moo doon wax, Aliou Harazim di bind. Macha Allah, ba gars yi di misaal ne ka annahu nahrun yamudduhu bahrun, dafa mel ni kii dex la goo xam ne géej a koy dolli, ndax Cheikh Ahmed Tidiane wilaayaam ak xam-xamam ak maarifaam dafa mel ni géej dee sotteeku rek. Soo xoolee téere boobu rek da nga yéemu xam ne Cheikh Ahmed Tidiane lam am Yàlla moo ko jagleel. Ci biir téere boobu xëy na wax na ca wax jooju mu ne al mahdiyu minna wa sa yaxudu tariqatana. Mahdiyu bo nit la koo xam ne yonent bi def ko wax avant moo ñëw. Nee na law lam yabqa min alqiyamati illa yawmun waxidun la tawala allahu dalika alyawma hatta yuxrija waxidan min ahli bayti yamla'u al arda qistan wa adlan kama muliyat jawran wa zulman. Mu ne su dara desul woon ci àllaaxira lu dul benn bés, Yàlla dana guddal bés boobu ba génnee kenn ci ahlu bayti sama ñoñu néeg. Nga xam ne nee na turu Mahdi yu turam lay doon, turu yaayu Mahdi yu turu yaayam lay doon, turu baayu Mahdi yu turu baayam lay doon, moom yonent bi. Mu ne su dara desul woon ci àllaaxira lu dul benn bés, Yàlla dana tawi bés boobu ba génnee kenn koo xam ne ci ahlu baytam la, tudd Muhammadul Mahdi. Mu ne fa yamla'ul arda qistan wa adlan, mu feesal suuf si njub ak maandute, kama muliyat jawran wa zulman, comme ni suuf si feeñe woon dëng ak tooñ. Kooku kon xam nañ ne nit la koo xam dana ñëw, comme que yonent bi jox nañu bisaara bi. Mahdi moomu nag, taalibe Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dañoo toog di waxtaan di wax, eh waaye Mahdi yu koy garaat, Mahdi yoo koy garaat. Cheikh bëgg leen xamal ne ñoom lañ am raw na li Mahdi am, parce que nee na al mahdi yu minna wa sa yaxudu tariqatana, Mahdi yu ci man la bokk, te su ñëwee sama tariqa bi lay jàpp, maanaam taalibe lay doon.
Loolu mu ngi ci Jawahirul Maani.
Moo nga fa, moo ngi ci kutubu tariqa yi bëri sax, ba ci Duratul Xarida Soo demee da nga ko fa gis. Yaqutatul farida moo nga ca nasu ba, parce que def ne fa yaxuduha al mahdiyu inda zuhurihi la daa man lahu l iznu sahihu bi taybati. Fa yaxuduha al mahdi, mu ne mahdi dana jël tariqa bi inda zuhuri, su feeñee, la daa man lahu l iznu sahihu bi taybati, ca waaja am ndigal gu wër ca Tayba. Kon lii moo ngi ci Duratul Xarida, mooy sharhu Yaqutatul Farida. Lii ni nafsu Yaqutatul Farida la. Muhammad ibn Abdul Wahid an-Nazifi, kenn ci xulafaawu cheikh yi, moo defar téere bi. Avant suñ sëriñ yi di ñëw fii sax, avant Alhaji Malick Sy, avant Alhaji Abdoulaye, avant Baye Niass, avant ñëpp, téere bi moo leen njëkk fii. Téere bi wax na wax ji jëlee ko ci Maulana Cheikh Ahmad Tidiane. Kon ndekete Mahdi yu moomu taalibe Maulana Cheikh Ahmad Tidiane lay doon ak maqaamam li muy kowe, parce que xam nga Cheikh Ahmad Tidiane dafa toog benn bés mu dégg taalibe mi di wax benn wali Yàlla bu tudd Ibnu Nasir, dëkkoon ca Maghrib. Mu toog, xam nga maqaama day fiir, mu jékki-jékki génn ne leen: law kaana Ibnu Nasirin huna fa qultu lahu tahayyat la yasawu illa tahayyut. Ibnu Nasir su fi nekkoon, ma ne ko bàyyil sa tariqa bi nga ñëw sama tariqa, sama ndigal lay wéy. Mu dégg ñuy nettali Limaamul Mahdi ak a koy woon maqaama ak a koy woon garaat, mu leen al mahdi minna wa sa yaaxudu tariqatana. Bàyyi ñax sax ci boppam am na ay sew-sew yu mu fa wax yu am solo yoo xam ne baax na ku nekk dégg ko. Dafa dem Soudan, am benn góor Yàlla bu tudd Majzubul Mudassir, daal di ko gis. Kooku góor Yàlla la, nitu Yàlla la. Nitu Yàlla yi dañuy xàmmee nitu Yàlla. Ba mu gisee Bàyyi dafa mel ni ku wedem, dafa mel ni ku gëlëm, ndax dafa gis Bàyyi rek, loolu jox ko ne kaamilu zamane ngi ni ku mat ci góor Yàlla yi. Mu daal di laaj Bàyyi, mais laaj bi ko njëkk a laaj def ko ne: a anta Rasulullah, xanaa yaa yonent bi? Baye Ñas ne ko: lastu rasulallahi walakinahu akli wa sharabi wa kulli wa juzi.
Du ma yonent.
Waaw, du ma yonent bi, waaye mooy sama lekk, mooy sama naan, mooy sama lépp, mooy sama genn wàll. Daanaka maa yonent bi rek, parce que koo xam ne mooy sa lépp di sa genn wàll, nekkatoo fa, moo fa nekk. Ndax góor Yàlla yi dañuy dem seey ci yonent bi ba yonent bi muy mujj taxaw ba am ñuy wax
Ma kaana al abdu yataxarrabu ilayya bi nawafilin
hatta uhibbahu, hatta uhibbahu fa ida ahbabtu kuntuhu. Yàlla nit ki du deñ di ma jegee naafila yu baax ba ma bëgg ko, su ma ko bëggee nekkaat ko. Góor Yàlla yi tamit noonu la ñuy bëggee yonent ba seey ci moom. Ba bàyyi nee ne ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makanan wala waqtan. Ahbabtuhu, bëgg naa yonent bi, hatta araniya, ba ma xool sama bopp, kuntuhu, maa yonent bi, wa rabbi lam yaxluq makanan wala waqta, boobu Yàlla sàkkagul sax waxtu wala place. Loolu xusuus Yàlla, Yàllaa koy jagleel.
Yooyu ay xusuus ay yeneen mbir la.
Ay xusuus Mu ne ko waaw, Majzubul Mudassir laajaat ko ne ko kon a antal mahdi, xanaa kon yaay mahdi? Mu ne lastul mahdiya walakinna sayfahu bi yadi. Duma mahdi, waaye jaasi ja muy xeexee ci sama loxo la nekk, su ma ko joxee ndigal mu wéy, lahu kullu waqtin min ridaaya majaalu. Mu ne ko kon a anta Isa, yaay Isa? Mu ne ko lastu Isa walakinna Isa fi jaybi. Duma Isa, waaye Isa sama poche, saa bu ma ko génnee lay dox mission. Loolu xusuus Yàlla jagleel la yoo xam ne góor Yàlla yi, xam nga yonent Yàlla Muhammad wali yi dana jeex ci moom bay wax ci làmmiñam. Amr ibn al-Farid dafa jeex ci yonent Yàlla Muhammad bay wax ci làmmiñu yonent bi ne inni wa in kuntu ibna aadama suratan fa lii fihi maanan shahidun bi ubuwati. Man su ma nekkee doomu aadama tey fii ci côté bi, am na fu ma nekkee bàyyi yonent Yàlla aadama. Xam nga ne yonent Yàlla aadama nag, yonent Yàlla Muhammad mooy bàyyam ci wàllu ruuxu, ndax bàyyi mooy bàyyi ruuxu yi, ndax yonent Yàlla Muhammad mooy bàyyi ruuxu yi, comme ni aadama nekkee bàyyi yaram yi. Aadamu abul ashbaahi wa Muhammadun rasulullahi abul arwaahi. Ca yawma alastu bi rabbikum, yonent Yàlla Muhammad moo tontu, sinon ko noonu ba léegi ñoo nga fa ci ba Yàlla waxi alastu bi rabbikum. Yonent Yàlla moo tëll ne balee ahankay, waaye ruuxu yëpp dañoo laboon. Bàyyi ñes ne yàlla al imam al mutala mata ajaba bi bala lawlaahu daama mushkilan li uzmi ma qad yanjëli. Est-ce que imam bu kowe gi bés ba Yàlla tëllee ne alastu bi rabbikum, su nekkuloon moom la daama mushkilan li uzmi ma qad yanjëli. Konoon problème a nga fa ba léegi ñoo nga fa, ndax feeñukaayu Yàlla gu màgg googu. Kon ndeke Mahdi yu taalibe Cheikh Ahmadou Tidiane la, ci tariqa bi lay bokk, su ñëwee ci lay bokk, ci tariqa bi lay bokk. Loolu moo taxoon Cheikh Ahmad Tidiane nee ne al mahdi minna wa
sayaxudu tariqatana ci Jawahirul Maani. Al faydu mooy la ci gàttal.
Al faydatu, faydu Cheikh Tidiane daf ko waxoon. Xam nga yonent bi neewoon naa la bi muy dem bàyyeewuñu loxo neen, waaye Cheikh Tidiane bi mu fi ñëwee it muy làqu bàyyeewuñu loxo neen. Taalibe dañ ko laaj ñu ne ko yaa cheikhu anta bi rahilin an daari dunya ayna al xalifa, ayna al xalifa? Sëñ bi yow bés dana ñëw nga gontu génn kër àdduna, kon kan mooy sa xalifa? Xalifa xilaafa gi ñuy laaj nag xilaafa batiniya la, nekkul xilaafa zahiri. Ku nekk xam na ne Cheikh Tidiane doomam yi ñoo ko wutu ginnaaw, waaye nag xilaafa gi ñuy laaj ni xilaafa batiniya mooy sa maqaama ga ngay dund ci Yàlla, ban góor Yàlla moo la fay remplacer. Xam nga ma xilaafa gi Cheikh Ahmad Tidiane jëlee na ko ci Ahmad Abdullah Hindi ca Makka, ndax Cheikh Tidiane ba mu yeggee foofu fanaan ci jàkka ji, Kooku ba mu ko yëgee te wali Yàlla la boo xam ne du génn, dafa yónnee ci Cheikh Tidiane, yónni fa bëkk néegam bi ne ko demal ci masjid ba da nga fa fekk benn maghribi yu, joxal ma ko lettre bi. Moo ngi bind ci lettre bi: anta xalifati wa waarisu sirri wa usika bil awlaadi min baadi. Yow yaay sama xalifa, yow yaay doon sama sirru, maa ngi lay dénk sama njaboot sama ginnaaw. Gis nga Cheikh Ahmad Tidiane ni mu jëlee xilaafa baatiniya bi ci Ahmad Abdoulaye Hindi, noonu nag la ko joxee Baye Niass, parce que def dañ ko laaj ñu ne ko yaa cheikhu anta bi rahilin an daari dunya fa ayna al xalifa, kan mooy xalifa bi? Mu laaj mu ne al moom Cheikh tontu, mu tontu moom Cheikh Ahmad Tidiane mu ne al xalifatu fi aqsa ardin wa axfa lawnin wa as'abi zamanin yaati bil faydati anadaka fi dahsha. Wallahi la yuntafau minna min baadi sayidi Ali Harazim illa ida zahara sahibu lfaydati wallahi la yurafu fi dunya wala fi l axira. Lii waxu Cheikh la, Cheikh Ahmad Tidiane moo ko tontu. Mu ne moom Cheikh Ahmad Tidiane nee ne sama xalifa gi may wutu ci sama maqaama ga may dund ci Yàlla, fi aqsa ardin, moo ngi ci réew mi gën a sori, xëy na nekkul fi ngeen di yaakaar, wa axfa lawnin, moo ngi ci melo gi gën a nëbb, parce que kenn yaakaarul woon dana doon Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ci maqaama nga muy dund ci Yàlla nit koo xam ne nit ku ñuul la. Waaye nag yonent Yàlla Muhammad yàgg na di junj maqaama nit ñu ñuul, ndax mu ne ittaxidu soodaana fa inna thalathatan minhum min shubbaani ahlil janna. Jàpp leen nit ñu ñuul ñi, ndax am na ñett ci ñoom ci ndaw ajana yi lañ bokk. Ñu ne ko kan ak kan? Ne Salman, Salmanul Farisi ak Najashi ak Bilal. Bilal mooy noddukatu yonent Yàlla Muhammad gi. Salmanul Farisi mooy ki jógee woon Iran, jaral ko ñu koy jaay muy nekk jaam ba yegg ci yonent Yàlla Muhammad. Ak Najashi buuru Éthiopie. Yonent bi nee na ñii de ay nit ñu ñuul lañ, waaye ci subbaanu ahli jannati lañ bokk. Salman toog na ci jotaay goo xam ne yonent baa ngi ci. Yonent bi jël baaraamam joxoñ Salman ne law kaana al imaanu fi suraya la naalahu wahidu min haula. Ngëm Yàlla su nekkoon ca biddiw ya, kenn ci ñi ñu ñuul ñi dana dem ba yóotu ko. Loolu garaat la boo xam ne yonent bee ko beral nit ñi ñuul. Moo tax Yàlla du xool lu ñuul, du xool lu weex, ndax yonent bi mu ñëwee masala boobu sax la njëkk a effacé. Mu ne la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li aswada ala ahmara illa bi taqwa. Ngeneel ñeelul ku weex ci kaw ku ñuul, ngeneel ñeelul arab ci kaw ajam lu dul ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla rek moo la ëpp ngeneel ci Yàlla. Moo tax Cheikh Tidiane di leen junj ne leen sama xalifa gi may remplacé ci maqaama gi may dund ci Yàlla moo ngi ci melo gi gën a nëbb, axfa lawnin wa asabi zamani, nag jamono gu gën a jafe. Yaati day indi li ñuy tuddee bil faydati faydu. Faydu nag tem bu yaatu la boo xam ne war nañ ko leeral ba ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi koy dégg tey te xamuñu lan mooy faydu, ñu xam lan mooy faydu. Faydu benn mission la boo xam ne Yàllaa ko joxoon Baye Niass pour mu doxal ko. Firiwul dara nag lu dul kasratul fathi fi hadi tariqati tijaani, mooy fathu ak yegg Yàlla ak xam Yàlla bu bëri gi nga xam ne day xew ci tariqa tijaani ginnaaw bi Baye Niass ñëwee. Loolu lay faydu di firi, parce que kenn ku nekk gis na Baye Niass lim dugal ci l'islam d'abord, daan na liggéeyal l'islam ba mu tuddee ko cheikhul islam, daan na liggéeyal tariqa bi, yóbbu na tariqa bi foo xam ne ba sax moom nee ne fu nekk, ba nee ne moom sax soo bëggee Cheikhu Tidiane, yaa man yuridu Tidiane ay musafahatan bi bayti barhamatul fiha mukafahatan.
Afrique yëpp
Soo bëggee Cheikhu Tidiane ba joxante moom loxo, mu ne ñëwal ci néegu barhama fa nga koy fekk. Ñu ne ko bàyyi wax nga lu rëy, mu ne walam aqul fanadan wala mubalagatan wa in aradta fasalniha muwajahatan. Waxuma pour fen, waxuma pour ëppal, te soo bëggee loola sax laaj ma ko fi ma jàkkaarloo yow ma won la ko. Te ñi ko war a wét yëpp gëm nañ ko, jamono ñam bokkoon jamono te nekkoon ay xulafaa ci tariqa bi, bañ gisanteeg moom nangul nañ ko. Kon nag faydu thème bu yaatu la, mais Cheikh Ahmad Tidiane nee ne kooku ki nga xam ne mooy xalifaam bi su ñëwee gën a indi loolu ñuy tuddee faydu. Faydu nag mooy bañ laajee Baye Niass lan mooy misaalu faydu, mu ne sawir bi ran laa tant. Imaginer benn teen boo xam ne du ŋacc, ak benn goj boo xam ne goj mooy buum bu ñuy roote boo xam ne du dagg, ak benn baag boo xam ne du bënn abadan, ak benn ndaw boo xam ne moom mooy wëgg du sonn abadan, muy sotti ci mbalka moo xam ne du fees abadan, min al azali ila al abadi, jëlee ko balaa dara ba lépp jeex. Mu ne loolooy faydu, ndax Yàlla mooy dolli yonent Yàlla Muhammad te fa ko Yàlla di jëlee du jeex. Yonent Yàlla Muhammad mooy dolli Cheikhu Tidiane te fa mu koy jëlee du jeex. Cheikhu Tidiane moom mooy dolli Mawlana Cheikh Ibrahima Niass te fa mu koy jëlee du jeex. Min al azali ila al abadi, moo ngi sotteeku li kulli mutaarridin min al buhuri wal awaani. Kenn ku nekk la nga dékk ngay am, su nekkee ne kopp nga dékk lu toll noonu ngay am, su nekkee ne paan nga dékk lu toll noonu ngay am. Moo tax jawharatul kamali ne li kulli mutaarridin min al buhuri wal awaani. Buhur mooy ay géej, wal awaani mooy ay ndabal. Kenn ku nekk ak la ngay donn ci Mawlana Cheikh ak la ngay am ci moom ci fatu. Moo tax bi mu ñëwee moom Baye, nit ñi di yegg Yàlla, di yegg Yàlla, te noonu lañ ko waxee woon, parce que Muhammad ibn Abdul Wahid an-Nazifi wax na ko ci téeréem bi ne Taduumu wa tabqa ma duhurin tawilatin wa fi axiri zamani taati bi faydati. Mu ne taduumu, tariqa tijaani dana fi def, dana sax, wa tabqa def, ma duhurin tawilatin, jamono yu yàgg, wa fi axiri zamani, suñ demee ba mu jëntalu jamono comme suñ jamono bii fii tey, taati bi faydatin, tariqa bi dana indi li ñuy tuddee faydu. Faydu mooy luy sotteeku, taw gay taw jëlee ko ci asamaanu Yàlla gi jëm ci xolu doomu aadama yi pour raxas tilimu lu dul Yàlla ci xolu doomu aadama yi. Noonu la ko bàyyi ñu tuddee ne wa inna al awani qad muli'na bi gayriha ala fafraguha taltaqu kulla anfai. Mu ne ndabalu xolu doomu aadama yi fees na ci lu dul Yàlla, ma ne tuural leen ma ndox moomu, ma sotti leen gu bees, ngeen xam kan mooy seen borom.
Barakallah.
Wa inni ara min faydihi al yawma faidan falam yulfa za qalbi nadifin muwassai.
Barakallah. Ahmed, ba bàyyeeguma sax, xam naa lu mat ay 4 minutes wala yooyu moo ñu dese. Ma fàttali rek ne ba léegi ñu ngi fii ci 2STV di fi waxtaanee tarixatu Cheikh Ahmed Tidiane yi, waaye nag itam ak laaj yi ak bay gi nga xamee ne ci waar wi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bay na ko ci, mu di nekk mbay moo xam ne mu rafet la. Luy tënkee dimbalee ko jullit yi ak ñi nekk ci tarixa bi, ñu tëj waxtaan.
Tariqa bi dafa ñëw pour xettali doomu aadama yi, ndax nit ñi dañoo réere Yàlla. Te nag doomu aadama Yàlla dafa sàkk pour nga xam Yàlla, mais Yàlla sàkk la pour nga réere Yàlla. Tariqa bi ñëw pour won la yoon bi. Tariqa yoon lay firi, pour gindi la ne la soo jàppee yoon bi bàyyi woo ko da nga yegg Yàlla. Ndax Baye Ñas nee ne waalam bi anna tariqa cheikh daaminatun darkal wusuli walaw fi axiri ramak. Xamal ne tariqa Cheikh Ahmad Tijani warul na doomu aadama gi yegg Yàlla donte ci mujjante la xefam. Képp ku jàpp tariqa bi rek da nga mus a yegg Yàlla. Kon loolu su nekkee ne jàpp nga tariqa bi rek yem fa. Moo soo jàppee tariqa bi nag nga tarbiyu ba ngay dund da nga yegg Yàlla, bànneexoo jaamu ko Yàlla, bànneexoo xam Yàlla gi, bànneexoo yegg Yàlla gi, booba yaa ngi dund jamono yu yàgg. Comme ni ko xale yi tey di ko defee. Pambe nga ngi ne Yàlla may na ko mu am fathu ak wusul ilallah, yegg Yàlla, xam ràññee, te Yàlla utul ci doomu aadama bi dul xam ko. Bàyyi Ñes ne law yaalamul insaanu ma rahmanu yalqa shurura dahikan insaanu. Nit su xamoon ko Yàlla dana dajeek ay jafe-jafe ak ay coono ak ay problème di reetaan. Moo tax tariqa bi dafa ñëw pour xettale doomu aadama yi, xettali xale yi, xettali mag ñi. Ndax bu njëkk ñi dañ yaakaaroon xëy na tariqa bi ngir mag ñi kese la, soo koy jàpp sax ñu ne la xaaral ba nga nekk mag tuuti, xale nga, soo ko jàppee da ngay gaaw a dee. Waaye nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na yiw ni ko mag ñi soxlawee noonu la ko ndaw ñi soxlawee, te ki gën a baax ci ndaw ñi mooy kiy jëf jëfu mag ñi di nuru nuruloo mag ñi, ki gën a bon ci mag ñi mooy kiy jëf jëfu xale yi. Jëf xale nag pour mu jëf jëfu mag mooy mu téye tariqa uti boromam, ndax xale moo gën a yelloo loolu sax, ndax lu njëkk ci xolu xale loolu ci mujj. Su nekkee ne lu baax la lool la, su nekkee ne lu bon la lool la, ndax xol bi dafa mel ni feuille blanche boo xam ne kenn bindu ci dara. Suñ jàppee tariqa bi loolu dana leen dimbale ñu xam Yàlla. Kon tariqa gaa ngi noonu, faydu gaa ngi noonu. Xëy na ci beneen majaal bu gën a yaatu incha allah danañ ko leeral. Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm.
Voilà, jërëjëf Oustaz Ahmed Ba, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant itam mbokk yi nga xamee ne ñu ngi ñu doon seetaan. Li ci am rek mooy fii ci 2STV ajuma ju nekk daañu fi ñëw waxtaan ci li nga xamee ne dafay yitteel l'islam, waaye itam waxtaanee mag ñi nga xamee ne ñoo nekk ci biir Sénégal bi yëpp wërngal kàpp, ak tarixa bu mu mën a bokk ak bu mu ci mën a doon rek, fu mu mën a doon, bëgg nañ taatan ci xam-xam boobule, waxtaan ak ñooñu le, gën ko yaatal, jàppale ko bokki jullit yi. Moo tax tey jii ñu daloon fii Oustaz Ahmed Ba, nekk koo xam ne kii doomu daara la, bokk ci tarixa Cheikh itam, féete ci waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ak itam tey jii ki ñu doon waxtaanee di ki nga xam ne moo di borom tarixa bi gannaaw yonent bi, mu di Cheikh Ahmed Tidiane yi ñi nga xam ne itam moom mooy ki nga xam ne mooy cislaay yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal jàmm, te di leen jox ndaje incha allah ci yeneen ajuma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.